واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Xari tabaski yi nga xamante ni at mu jot ki nga xam ne moom moo fi nekkal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall di xalifaam da koy jébbal xalif général des Mourides, nekk na lool lu yàgg la, ndax lu ñuy wéyal la loo xam ni ma nga bàyyee ko woon ci maam Cheikh Ibrahima Fall mu ko daan jëfal Cheikh Ahmadou Bamba. Jëf ji nag at mu jot ki nga xam ne moom moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall dana dajale mbooleem xar yi nga xam ne ñooy bàyyeekoo ci bunti kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Loolee lépp Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbend mi nga xam ne moo fi xalif général des Baye Fall moom la dajale fas yéene ko yóbbul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Sëriñ Bassirou di xalif général des Mourides ci altine ji dëppoo woon ak juróom-ñaari fan ci weeru tabaski atum 1444 ginnaaw gàddaay gi, doonoon le 25 juin 2023.
Ndigal lii nag day ndigal lu bawoo si Serigne Touba jëm si Cheikh Ibra Fall, ndax Cheikh Ibra Fall la bind ab leetar jox Malamine Diop Jaaxeer, yónnee ko ki nga xamante ni mooy Serigne Touba, laaj ko ndax sañ na maa tabaski. Serigne bi ne ko lépp loo xamante ni gàtt la te ne sa kër, dàq ko indi sama kër, boo jógee si jullikaay ba loo fa fekk ren di muy sa tabaski. Loolooy wéy boobu ba léegi, képp koo xamante ni toog na fi gannaaw Cheikh Ibra Fall, si tàmbalee Cheikh Modou Moustapha Fall, si sëñ Mor Talla Fall, si ki nga xamante ni mooy sëñ Abdoulahi Fall Ndar, Serif Assane Fall, ki nga xamante ni mooy sëñ Abdou Sakour, Serigne Modou Aminta Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm, yal na yàlla dolli seen ngërëm ba si tey jii ki nga xamante ni mooy Serigne Amdi Fall, noonu lañ koy doxalee saa su nekk. Kon loolu lañ leen fas yéene wan.
Fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne moo nekkee ci Jannatul Mahwa, fi nga xam ne fi la xalif bi nekk muy Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, bi ñu xëyee mboolem taalibe yi daje nañ fi, tàmbalee yépp xar yi ci camion yi ngir dem yóbbu leen ca daara Hizbut Tarqiyyah gi nga xam ne fa la ñuy yóbbu mboolem xar yi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha. Lépp nag ñu amal ko ci teewaayu Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta Fall ak mboolem taalibe yi. Liggéey bi nag sant na ci bu baax a baax mboolem taalibe yi ci seen ak farlu, waaye soññ leen bu baax a baax ci li nga xam ne moo nekk suñu kanam.
Ndax fii mu toog kat ànd naag mboolem njabootu kër Cheikh Modou Falilou Fall gi ak soppe yi ak taalibe yi, topp ci ginnaaw waajuram wii muy Serigne Cheikh Fall, jox ko boppam àdduna ak àllaaxira, lu mu ko digal mu def ko, lu mu ko tere mu bàyyi ko, ke soo ñëwoo ko ci dara. Ndax fii ab liggéeyam yegg kenn tobbali ko aw sas, aw fitam rek la, aku ngoram aku njàmbaaram, ba dajale 300 xar ak 60 teg ci loxol Serigne Cheikh Fall moom sëñ Modou Moussa Fall. Serigne Amdi Khady Fall nag day wax ni ku ko jéem man ko, moo tax sëñ Fall ni kon dinaa ko jéem, te xëccooy tax a dem, ragal nag du jéggi, waaye moom kon Fall bu ragal ñu laaj ko ko, ndax ki mu wuutu buñ ko sañoon wax dañ naan aw fit ci moom la dëppee. Kon sëñ Fall loo ngi nii, 300 xar la weññi ak 60 teg ci loxol kilifaam Serigne Cheikh Fall mu sëñ Modou Moussa Fall ak mboolem njabootu sëñ Modou Aminta Fall gi, ànd ko jëwriñ wi Cheikh Moussa Fall ak rakk yi ak njabootu Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, Serigne Falilou Fall moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ak sëñ Modou Fall moom sëñ Sidi Fall ca kees, ñoom ñëpp ñu ngi bootu ci ginnaawam, waaye siggi na siggi waale mbooleem nag kër yi. Loolu nag Alaaji Ibra Ja mi ngi nii toog di jàmbaar lool di mag, lii may jéem a ko wax lu ci bari moom mii de ci moom lañ ko roote, moo ko yoroon sëñ Modou Aminta, àndoon koog moom it ba xañ na doole ji ak kartan gi demeetul noonu rek ñu di ko ci jéem a roy. Kon ñu maase déglu sëñ Fallilu li muy teg ci loxol murit yi ci liggéey bii ñu liggéey sëñ Tuubaa ak lu mu leen di soññiwaat ba ku ci bokkul woon jéem wuti am xar. Sëñ Fallu looy wax murit yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.
Murit yi sëñ bi neen asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Yéen ñi fi teew.
Nee na yéen ñii fi teew.
Mënuñoo lim seen tur.
Nee mëntu lim seeni tur de.
Waaye yéenay waaye presse bi nga xam ne.
Waaye yéen de yéenay presse bi nga xam ni.
Di situb Sëñ Tuubaa.
Di sëti di siti sëñ Tuubaa yi.
Di situb sit.
Di situb sëñ Tuubaa.
Waaw, di situb Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Di situb maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaye bu ngeen dajee nag.
Waaye kon bu ngeen fi dajee nag.
Mën ngeen seen jëwriñ ji muy Sëñ Ablaye Ndaw.
Mën ngeen a seet booloo yéen ñëpp def seen jëwriñ muy sëñ Ablaye Ndaw.
Ndax sëtub Maam Cheikh Ndaw.
Ndax sëtub maam Cheikh Ndaw de.
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maam Cheikh Ndaw itam.
Te maam Cheikh Ndaw itam.
Jëwriñam ja.
Nee na jëwriñam ja.
Mooy sëñ Babacar Ndaw.
Mooy sëñ Babacar Ndaw de.
Bu ngeen àndee rek.
Kon bu ngeen àndee.
Mën ngeen sàkk jëwriñ.
Mën ngeen a sàkk jëwriñ de.
Kon sëñ baa jot
Kon sëñ Ablaye, sëñ baa ngi jottali kàddu nuyoo yoo xam ni
Mi ngi bàyyi ko ci sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda,
mi ngi bàyyi ko ci sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall.
di jëwriñ maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ci kàddu jëwriñam nag,
Waaye nag kon ca kàddu jëwriñam sëriñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall, ñu gën koo xam ci sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng.
sëñ Cheikh Fall mu sëñ Modou Moustapha Fall, gën koo xam ne sëñ Cheikh Ndiaye Sëñ maa ngi jotali kàddu yoo xam ni kàddu yu nuyoo la, kàddu yu cant, kàddu yu ngërëm ci liggéey bi muy liggéeyal maam
Sëñ baa ngi jottali nag kàddu yoo xam ni kàddu yu nuyoo la, kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm ci liggéey bii muy liggéeyal maamam ca tabaski yi teew nag,
te Tabaski teew ne bari na yu jàll lool
ndax bari na yu jàll lool te mel na nu ko sëriñ bi bëgge woon.
te mel ni ko sëñ bëggee, waaye bii teew nag mooy liggéey Tabaski yi.
Waaye bii teew nag mooy liggéeyu tabaski yi.
Waaye Tabaski moom lu jullit gàtt gàtt xam-xam
Nga xam ne tabaski moom nee lu jullit gàtt gàtt xam-xam dégg na la sabab tabaski.
dégg na la ko sabab. Su maam Ibrahima
Sunu maam Ibrahima
moo ñaan Yàlla suñu borom
moo ñaanoon Yàlla sunu boroom mu may ko doom.
mu may ko doom, ba ko mayee doom may ko doom ju góor muy su maam Ismaïla.
Bam ko mayee doom, mu may ko doom ju góor muy sunu maam Ismaahila.
Waaye lu mu koy neex a neex ndigal ñëw ci kawam loo xam ne
Waaye lam koy neex neex, ndigal ñëw na ca kawam loo xam ni ndigal la moo ko gën a neex, mu bànneexoo ko.
ndigal laa ko gën a neex, mu bànneexoo moom ñoo ko bokkaloon,
Nee moo mu ni ko nan ko bokk, moo ñam ko bokkaloon muy soxna Ajara ak sunu maam Ismaahila.
moom ñoo ko bokkaloon muy soxna Ajara ak su maam Ismaïla. Xam nga ren la sa doom ji moom,
Xam nga rendee sa doom ji Alaaji Ibra Ja, nee kun ko wax dey te ki la ko wax caaxaanul, mel na ni dina diis lool.
ah kuñ ko wax dey te ki la ko wax caaxaanul, ah man na dana diis lool, waaye moom da ko béggee nag.
Waaye moom nag du ko bégge woon de.
Ci kaw ndigal loolee mu ko béggee nag,
Ca kaw ndigal loolee mu ko bégee nag, nee ci la sama borom joxe ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
ci la sama borom jox ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu joxaat ndigal Sidina Jibril,
mu joxaat ndigal Seydina Jibril
dal ko yebal ci àjjana, di ko dama jël fa am xar mu baax indi ko fa Ibrahima, doom jooju yi mu tër bala ko paaka ba lal na ko dindi tër fa xar ba.
ndar ko yebal ca àjjana, ni ko demal jël fa am xar mu baax indi ko foofee fa Ibrahima, doomam joojee mu tër, bala ko paaka ba de laal na ko dindi tër fa xar ma.
Te lu mu gaaw gaaw nag
Te lum gaaw gaaw nag
ak lu mu yeex yeex bu loolu amul dana ko foole ci nguuru suñu borom bi.
ak lum yeex yeex, bu loolu amul dana ko folli ci nguuru suñu borom gi.
Waaye ci kàttanu Yàlla nag
Waaye nag kon ci kartanu Yàlla nag ci la baaxee Seydina Jibril, mu daal di dem àjjana jël fa xar mu baax sëñ Ablaye Ndaw
ci la baaxee Sidina Jibril daal dem àjjana, jël xar mu baax dal di indi fañ tëraloon Sidina
fan tëraloon Ismaahila
mu tëdd, ñu takk bët ya ngir yërmande yi waajur wa,
mu tëdd, ñu te mu takk bët ya ngir yërmande waajur baax wa, xam ni ndigal la mëntu ñàkk.
xam ndigal la mënta ñàkk. Waaye ba Yàlla dogalee
Waaye ba Yàlla dogalee xar ma ñëw,
xar mu ñëw, ñu ron ko fa Ismaayla tëddoon, dal tëri Ismaayla.
ñu doon ko fa Ismaahila tëddoon, daal di tiri Ismaahila.
Ba ko defaree ba siggi,
Mais ba mu ko defaree ba siggi,
ah Yàlla xool,
Yàlla suñu borom xool, ñoom ñu xool, mu doon am xar.
ñoom ñu xool, muy am xar. Loolu jaaxal leen lool.
Loolu jaaxal ni lool.
Ci kàttanu Yàlla ga nag nga ne mën na lu ne,
Ci kartanu Yàlla ga nag nga xam ne man na lu ne.
sant Yàlla lool ñoom
Nee ñoom ñooñee nag ñu ànd sant Yàlla ñoom ci li leen Yàlla digaloon te nangu woon koo jëfe, ca façon ko yéene jëfe.
ci li Yàlla digaloon te nangoon ko fa ko yéen a jëfee. Waaye li Yàlla di indi yërmande nag ci kàttanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
Waaye li Yàlla indi ci yërmandeem ci kartanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jote ko jaam ñëpp, indi fa am xar.
jote ko jaam ñëpp, indi fam xar. Waaye doon kon loolee kat
Nee waaye dugul ko nag loolee.
ñun ñii di ay doomi aadama,
Kon ñun ñii di ay doomu aadama sëñ Ablaye Ndaw, kër gu nekk kay taaw kër ga mooy doon xarum tabaski ma.
kër gu ne kay taaw ba mooy doon benn xar, te dinañ ko nangu lool
Ca kon lool dinañ ko nangu lool ca du araam.
te du araam. Waaye sama borom mënu yërëm nag
Waaye sa borom nag moo nu yërëm ci kàttanu sallallahu alayhi wa sallam ci àddu jot ñu.
ci kàttanu sallallahu alayhi wa sallam jot na nu itam liggéey bii Sëñ Tuubaa liggéey loo Seere Faal,
Ñu itam liggéey bii Serigne Touba di liggéeyloo Cheikh Ibra Fall,
te jëwriñam jiir Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Modou Mbenda
te jëwriñam jii di Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda,
ak jëwriñam jiir Sëñ Cheikh Fall mu Sëñ Njaay Mbeng
ak jëwriñam jii di Serigne Cheikh Fall moom sëñ Modou Moussa Fall,
ak rakam yi bokkal Seere Faal yëpp
ak rakkam yi mbokkal Cheikh Ibra Fall yëpp, ak doom yëpp, ak murid yëpp, ànd nañ ci ak moom, bégge ko, sawar ci lool.
ak doom yëpp ak murid yëpp ànd nañ ceeg moom béggee ko sawar ci lool. Ba fii na xar yaa ngi nii, Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Modou Mbenda
Ba fi mu ne xar yaa ngi nii ngay gis, Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall
dajale na ko ci turu Maam Cheikh Ibrahima Fall,
dajale na ko ci turu maam Cheikh Ibrahima Fall, bokk ko ak njaboot gépp ak murid yëpp, bëgg koo jébbali nag borom Tuubaa Xaadimu Rasuul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, muy junni xar ak téeméeri xar ak 20 xar.
bokkoon njaboot gépp ak murid yëpp, bu ko ba jëbal Sëñ Tuubaa nag Cheikh Modou Mountakha Mbacké, muy junniy xar ak téeméeri xar ak 20 xar. Loolu ci waxee tubaab mooy
Loolu ci waxi tubaab sëñ Ablaye Ndaw mooy 1120, moo jóge kër Cheikh Ibra Fall jëm kër sëñ Touba, ca bokkut ak la daan dem njaareem, nga xam ne ba fa ku baax ka nekkee Cheikh Ibra Fall di ko yot 28.
1120 moo jëm ci kër Sëñ Tuubaa. Te bu ko rek la daa jëm njaaram nga xam ne ba fa ko baax ka nekkee Seere Faal di ko yot 28 la woon. Loolu ba léegi noonu ñu ko daa saxale noonu la amale ba tey.
Loola ba tey sëñ Ablaye Ndaw noonee ñu ko daan saxale, nee noonu lañ koy amale ba tey sëñ Ablaye.
Kon nag murid yi Sëñ baa ngi sant ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ndaw ñi, ñu ne ci biir réew mi ak ñu ne ci bitim réew, mu yaakaar Cheikh Ibra Fall yi, yaakaar Sëñ Tuubaa, di soppe, di wëlëre, kenn ku ci ne sa loxo tàbbi na ci.
Kon nag murit yi, sëñ baa ngi sant ñëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, muy ñi yaakaar Cheikh Ibra Fall, yaakaar Serigne Touba, di soppe, di wóllëre. Kenn ku ci nekk sa loxo tàbbi na ci liggéey bi.
Ñii joxe nañ njëgu xar, ñii joxe nañ njëgu ay xar, ñii joxe nañ ay xar.
Ñii joxe nañ njëgu xar, ñii joxe nañ njëgu ay xar, ñii joxe nañ ay xar.
Kon nag sëñ bi nee na
Kon nag Cheikh Falilou nee na, sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla sunu boroom nii ñu bokk def, Yàlla nañ ko gën a man lool te yàgg ko jëfe lool ci barkeb sëriñ bi.
ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sama borom ni ngeen def ngeen gën koo man, yàgg ko jëfe lool barke sëñ bi. Soññ boppam nag,
Sëñ bi nag Sëñ Ablaye Ndaw mi ngi soññu boppam,
soññ mboolem ko yaakaar Sëñ Tuubaa
di soññ it mboolem ku yaakaar Sëriñ Touba wala nga yaakaar Cheikh Ibra Fall
wala nga yaakaar Seex Faal, ci ndigalal Sëñ Tuubaa li nga xam ni ñëw na kër Seex Faal te ñu bokkoo ñëpp, muy ormay Tuubaa ji.
ci ndigalu Sëriñ Touba li nga xam ni ñëw na kër Cheikh Ibra Fall ten bokk ak ñëpp, muy war may Touba ji.
Sëñ baa ngi yëgal nit ñi leen
Sëñ baa ngi yëgal nit ñi ni leen ndigal li agsi na ci moom, nuyu na ñëpp de, yëgal na ko ñëpp it.
ndigal agsi na ci moom, nuyu na ñëpp, yëgal na ko ñëpp. Fas na yéene bu Tabaski jàllee
Fas na yéene ba Tabaski yi jàllee ndigal li dinañ ci jëm de.
ndigal daañ jëm. Bu ñu ci jëmee nag sëñ bi lorluwul kenn,
Buñ ci jëmee nag sëñ bi day lorluwul kenn moom, dumaluwul kenn it, génnewul kenn.
dumalul kenn, génnewul kenn, waaye ndigal lii la bëgg nag
Waaye ndigal lii nag moom la bëgg, muy war ma Tuubaa ji.
muy ormay Tuubaa ji, ku ko man nga ànd ci moom te ne fi nanga fa nekkee woon.
Képp ku ko man nga ànd ceeg moom ca nekk ci nang fi nekk woon.
Koo mënul nag mi ngi lay yëgal ndigal li te xam ne bu ñu agsee ci sa kaw
Koo xam ne mënoo ko nag, ñu ngi lay yëgal ndigal li te xam ne buñ agsee ci sa kaw da nga abal sëriñ bi barab bi, baa nga nekk ci lim bëgg de.
da nga abal sëñ bi barab bi baa nga ne ci li mu bëgg. Te ne ci li mu bëgg nag moo ne may li mu bëgg, ndax nu ko dëkk bi dara waruñu ci,
Ca nekk ci lim bëgg nag moo nii mën a may liñ bëgg de. Ndax ñun de dëkk bi dara waruñu ci, xanaa ñëw toog fi rek.
xanaa ñu toog fi rek. Dëkk bi kër la, muy kër Sëñ Tuubaa.
Dëkk bi kër la, muy kër Sëriñ Touba.
Kër nag la ca borom bëgg, ku fa bëgg a ne dafay ànd ci ànd ak moom.
Kër nag la ca borom bëgg, képp ku fa bëgg a nekk danga cay ànd ak moom.
Waaye sëñ bi kat yéen na fi ñëpp jàmm, yéen ñëpp mucc, yéen mucc ay xéewal.
Waaye sëñ bi kat yéene na fi ñëpp jàmm, yéene ñëpp mucc, yéene ñëpp ay xéwal.
Waaye luy lore moom baa lay sonle ñaanul Yàlla teg ko kenn.
Waaye lépp luy lore moom baa lépp luy sonle, sëriñ bi ñaanul Yàlla teg ko kenn.
Waaye li mu bëgg nag la bëgg nu ànd ceeg moom.
Waaye lépp li bëgg nag la bëgg ñëpp maase ànd ceeg moom.
Bu ko defee rek daan noppalu tey, noppalu ëllëg.
Buñ ko defee dina noppalu tey, dina noppalu boo ëllëgee.
Kon nag Yàlla na sama borom dimbale daraje maam Seex ba digal li Sëñ Tuubaa digal Seex Faal
Kon Yàlla na Yàlla suñu borom dimbali ci darajey maam Cheikh Ibrahima Fall, ba ndigal li Sëriñ Tuubaa digal Cheikh Ibrahima Fall mu nooyal suñ xol yi, man loolu ko ban jëfe ko nam ko bëggee.
mu noyal suñu xol yi te mën loonu ko ban jëfe ko na ko bëgg. Kon nag murid yi ndigal laa ngi noonu lii mel na ni xanaa dañu wax déwénati
Kon nag murit yi ndigal laa ngi noonu yi. Lii moom mel na ni xanaa kon mën na noo wax ni sëñ Ablaye neel murit yi déwénati, ndax tabaski maam Cheikh Ibrahima Fall yii bu demee ci Sëriñ Tuubaa murit yëpp tabaski nanu.
ndax Tabaski maam Seex Faal mii bu demee ci Sëñ Tuubaa murid yëpp Tabaski na. Kon fi ne ku ñaax nga wuti gëléem,
Kon fi ne kum neex boo amee njëgu gileem demal wuti ko, baa nga dem wuti aw nag, baa am xar, baa bëy, baa ganaar.
baa nga wuti aw nag, mbaa xar, mbaa bëy, mbaa ganaar. Noonu fii ne sunu xen sunu yoon newul ci am Tabaski,
Ñun fi ne sunu yoon nekkatul ci ay tabaski, ndax ginnaaw jox nañ sëriñ bi wàcc nanu.
ndax gannaaw jox naan sëñ bi rek wàcc na lu. Waaye bépp taalib boo xam ne nag
Waaye bépp taalibe boo xam ne nag sa yaakaar daa ne ci Cheikh Ibra Fall, nga dégg ndigal li amu am xar rendi ko fa sa kër sëñ Ablaye Ndaw, ca joxu woo Cheikh Ibra Fall menn xar, loolee ngay rendi ndawal dong nga am.
seekaar daana ci Seex Faal nga dégg ndigal li amum xar rey ko ci sa kër te joxoo Seex Faal dara, loolee nga ren ndaw la dong la. Waaw, bu amee bu ñu joxee sëñ bi rek Tabaski na, waaye bu ci kenn am lenn
Nee bu ñu joxee sëñ bi daal tabaski nanu. Waaye bu kenn am lenn tër ko ci sa kër rendi ko yaag sa njaboot ba ñuy jox sëñ bi dara, loolu baaxul.
tër ko ci sa kër bàyyi ko bañ ko jox sëñ bi. Kon nañu waajal liggéey bii
Kon nan koy waajal ku ko bëgg a jekku.
bu dee mën a dee murid bu ne yar xar mu baax jébbal ko Seex Faal mu joxal ko sëñ Tuubaa.
Bu déwénitee murit bu nekk yar xar mu baax jébbal ko Cheikh Ibra Fall mu joxal ko Serigne Touba.
Ndax lii may wax kat suñu jàmbaar ju baax yi muy sëñ Modou Aminta
Ndax lii muy wax kat nee na jàmbaar ju baax ja Cheikh Modou Falilou Fall waxoon na ci làmbañe wu tedd wa ni sëñ Mor Talla Fall
wax na ci lama ñëw te dafa ni sëñ Mor Talla Fall moom la tàggoon dem Ndakaaru,
moom la tàggu woon dem Ndakaaru,
mu ne ko mën ngaa dem te ñëw, waaye sëñ Modou boo demee
mu ne ko mën ngaa dem ci ñëw, waaye sëñ Modou Aminta boo demee na nga soññi ñëpp te xamal leen ni
na nga soññ ñëpp te xamal leen ni xar yi ñuy def suñu kër yi ñuy def ci suñ kër sëñ ko war,
xar yii ñuy def ci suñ kër yi, yi ñuy def ci kër sëñ bi moo ko gën a war.
te lana waxoon sëñ buñ ko fàttee
Te lan waxoon suñ digganteeg sëriñ bi buñ ko fàttee.
muy jébal na sama àdduna ak àllaaxira
Kenn ku ne da ngaa waxoon sëñ bi ni ko jébbal naa la sa bopp àdduna ak àllaaxira, te àdduna wóorul.
te àdduna wóorul. Kon nañ ci góorgóorlu lu baax, noonu koy waajal rek, suñ ko waajalee rek daan ko mën.
Kon nañ ci góorgóorlu baax, nan koy waajal Baay Faal yi, buñ ko waajalee den ko man.
Kon sëñ bi ñee jërë ngeen jëf.
Kon sëñ Ablaye yaag murid yi nga àndal nee leen mbooloo mi sëñ bi nee jërë ngeen jëf.
Seen rajo yii fu Seex Faal ak ku turam
Seen rajo yii fu Cheikh Ibra Fall egg aku turam, Yàlla na fa saa borom eggale seen liggéey bi yéen presse bi te barkeel ko nag, te dimbali murid yépp nag ba lépp lu sëriñ bi bëgg Yàlla ngeen ko gën a man.
yal na Seex àggale seen liggéey te barkeel ko te dimbale murid yëpp nag ba lu sëñ bëgg rek nu mën ko Te yàgg koo jekku.
Te yàgg koo jekku.
Yàgg koo jëfee.
Yàgg koo jëfee.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Nee jërë ngeen jëfati.
Ñu ne xolam sedd na.
Sëñ bi nee xolam sedd na bu baax.
Ci mboolem murid yi.
Ci mboole murid nag.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Ci réew mi ak ñi ci bitim réew.
Ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew.
Mi ngi sant ñëpp.
Mi nga sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di ñaanal ñëpp.
Di ñaanal ñëpp.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Nee jërë ngeen jëf.
Ginnaaw bi ñu wàññee xar yi ba lim bi mat, ba ñu yóbbu lépp ca daara Hizbut Tarqiyyah ni nga xam ne noonu la ko Serigne Mountakha Mbacké santaane, la kilifa yi bàyyeekoo fii ci Jannatul Mahwa, ñoom ñëpp àndandoo ci njiital Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta Fall, ànd ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi jëm ca Daarul Minan gi nga xam ne fa la ñuy fekk Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides, fas yéene koo jébbal liggéey bi. Mu toll ci 1000 xar ak 120, di lim boo xam ne at mu jot day gën a yokku.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Bi ñu agsee fii ci Daarul Minan, mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi teewoon, ñoom ñëpp ànd nañu ci ginnaaw Serigne Cheikh Fall, ñu gën ko min ci Serigne Cheikh Ndiaye Meng. Ñu ñëw ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, jébbal ko àddiya ji, ziyaare ko, leeral ko lépp loo xam ne moo jëm ci xaru tabaski yi nga xam ne lim bi mooy 1120. Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta Fall yëkkati kàddu yi nga xam ne moo bàyyeekoo ci Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne mooy xalif général des Baye Fall.
Sëriñ Falilu mooy jottali kàddu Sëriñ Cheikh Fall mi nga xam ne mooy bopp yoon wi.
Mu yebal si rakkam ji tedd ji di jëwriñam,
Nee na moo yebal si rakkam ju tedd ji di jëwriñam,
yow sëñ Cheikh Fall mu sëñ Modou Moustapha,
ñu koy wax Sëriñ Cheikh Fall moom sëñ Modou Moussa Fall,
waaye ñu gën koo xam ne sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue
waaye ñu gën koo xam ci Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng.
mooy jëwriñam, yor aw làmmiñam di kàddoom,
Nee na mooy jëwriñam de, yor aw làmmañam di kàddoom, boole kook rakkam yu tedd yii.
boole ko rakkam ji tedd ji sëñ Cheikh Assou Ndiaye ngi toog,
Sëriñ Cheikh Astou Ndiaye ngi nii toog, Sëriñ Mor Talla Fall ngi nii toog,
sëñ Talla Fall ngi toog, ak ñi nga xam ne ñëwuñu te fee tey
ak ñi nga xam ne ñëwuñu ci seen addi yi ñëw,
ak seen rak ay rakam ak noonu murid yi nga xam ne nag noo fas yéene ànd ak moom liggéey bi mu lay liggéeyal.
ay rakkam ñëw, ak nun murit yi nga xam ni ñoo fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi mu la bëgg li la liggéeyal.
Ne liggéey bi muy léegi indi tey nag
Nee na liggéey bii mu fi indi tey nag Mbàkke
muy àddina ji Cheikh Fall da jox sa maam
mooy addi ji nga xam ni moom la Cheikh Ibra Fall daan jox sa maam, muy liggéeyu tabaski yi, mu jëm si fii ci yow, nga xam ne mooy liggéey bu mag bi.
muy tabaski yi mu jëm si fii fi yow nga xam ne muy liggéey bu mag bi junniy xar la ak 120.
Nee na 1000 xar la ak 100 xar ak 20.
Teewul nag la daa dem njaareem
Teewul nag la daan dem njaareem, nga xam ni foofu la ko Cheikh Ibra daan yóbbu, muy 28 xar.
nga xam ne Cheikh foofu la ko daa yóbbu muy 28. Loolu dem na.
Loolu dem na njaareem.
Nga ne addi ji muy joxe nag
Nee na addi ji muy joxe nag,
mu ngi jiital ak yeesalaat ak njëbalam
sëriñ am den ciy jiital yeesalaat ak njébbalam ak pas-pasam
ak pas-pasam ak mboolem yoonu ko Cheikh Fall yépp.
ak mboolem yoonu kër Cheikh Ibra Fall wépp.
Di bëgg ci addi ji nag bokk nangulee ñu ñaan saa borom yàggal la fi nag
Di bëgg nag ci addi ji bokk nangulee, muy ñaan suñu borom mu yàggal la fi te wéral la, ba li nga yéene liggéeyal sa maam, liggéeyal sa waajur bu baax wa, liggéeyal ko lislaam, Mbàkke nga def ko nanga ko bëggee te ànd koog nun murit yëpp.
te wéral la ba li nga yéene liggéeyal sa maam, liggéeyal sa waajur bu baax wa, liggéeyal ko lislaam, nga def ko na nga ko bëggee te ànd ko mun na murid yëpp. Waaye murid yaa ngi ñaan nag
Waaye murit nag ñi ngi dellu di ñaan ci addi ji ñu fi indi, kii ko fi indi muy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall, sunu borom Mbàkke gën ko fee yàggal te wéral ko, ba lim yéene ci liggéeyal la ko sunu borom defal ko ko, cam ànd koog waa kër Cheikh Ibra Fall gépp, ànd koog murit yëpp.
ci addi ji ñu fi indi, ki ko fi indi muy sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, suñu borom gën ko fi yàggal te wéral ko ba li mu yéene ci liggéeyal la ko saa borom defal ko ko te mu ànd ko waa kër Serigne Fall gépp, ànd ko murid yëpp. Xolam daal sedd na bu baax.
Xolam daal seet na bu baax Mbàkke ci liggéey bi.
Ñi ngi ko booleel muy waa kër Serigne Fall ñii,
Nee na ñii nga ko booleel muy waa kër Cheikh Ibra Fall ñii, muy rakki boppam yu tedd yi ak murit yi mu àndal yëpp, mboolem waa réew mi ñu nekk ak waa diaspora bi muy bitim réew, liggéey bii mi ngi lay seere moom ñoom ñoo ko ànd, ñëpp jàpp nañ ci.
muy rakk boppam yu tedd yi ak murid yi mu àndal ñëpp, mboolem waa réew mi ne ak waa diaspora bi muy bitim réew, liggéey bi ñoom moo ko ànd, ñëpp jàpp nañu ci seen ndimbal rek la, ndimbal la moom mii ci lañ ko defee.
Nee ci seen ndimbal rek la, ndimbalam sa ndimbal yow mii, nee ci leen ko defee nag.
Mooy ñu ngi sàkku nag nga dimbali nu ba nu gën a jekku ndigal yi, yàggal la ko defal bu baax.
Kon nag ñi ngi sàkku nga dimbali nu ban gën a jekku ndigal yi te yàgg la koo defal bu baax a baax nag.
Fas yéene nag la nu digaloon rek nonga ca muy ormay Tuubaa ji.
Fas yéene nag la nga ñu digaloon noo nga ca de, muy war may Tuubaa ji.
Parce que yéene daal ni nga ko bëggee sëñ bi ne dana koy defee.
Fas nañ yéene daal ni nga ko bëggee, sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbene nee na dina ko ne defee.
Kon nag mi ngi yëgal ñi bokkal liggéey bi
Nee kon nag mi ngi yëgal ñi nga xam ni ñoom la bokkal liggéey bi ca nekk ci Touba ba nekkuñu Touba itam, ca seen yaakaar ne ci Sëriñ Touba, ndigal lii ko sëriñam jox mu fas ko yéene ànd ak ñoom.
tey ne ci Tuubaa gii mbaa ñu nekkuñu Tuubaa yi dem seen yaakaar ne ci sëñ Tuubaa ndigal li nga ko jox parce que yéene ànd ak ñoom nga nooyal xooli murid yi,
Na nga nooyal xoli murit yi Mbàkke, nooyal xoli jullit yi, ba li Sëriñ Touba bëgg ñu man ko te jëfe ko, ndax loolu rek moo ne jëriñ fii, moo ne jëriñ it fan jëm.
nooyal xooli jullit yi, ba li sëñ Tuubaa bëgg ñu man ko te jëfe ko, ndax loolu rek mooy jëriñ fii, mooy jëriñ fan jëm. Kon nag Mbàkke jërëjëf, maa ngi sant jégalu baax nag,
Kon nag Mbàkke jërëjëfati. Cheikh Falilou nee na mi ngi sant cay jéggulu, ndax kàddu yii mu yëkkati kat day kàddu yu ndigal rek, waaye du kàddu yu war de, ndax ab taalibe moom bu nekkee fi kanam kilifaam
ndax kàddu yi day kàddu yu ndigal, waaye du kàddu yu war de, ndax ab taalib moom bu nekk kanam kilifaam moo am néew ci loxo way sang ya
mook ab néew ca loxoy way sang ya ñoo war a bokk ab àtte, wartu am fenn fu muy jëm baa fu muy bañ baa lu muy bëgg.
ñoo war a bokk àtte, warta am fu muy jëm mbaa fu muy bañ mbaa lu muy bëgg. Ñun buñ la gisee rek suñu lépp àgg na ci yow.
Ñun day buñ la gisee sun lépp àgg na ci yow.
Noonu nu ngi jégalu kàddu yu baax
Kon noo ngi jéggulu kàddu yi bu baax a baax, tey ñaanaat nag ca darajey sa maam ju baax ja ak taalibeem ba muy maam Cheikh Ibra Fall.
tey ñaanaat nag daraja yi sa maam yu baax ja ak taalibeem ba maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom daal na la fi gën a yàggal
Sun borom daal Mbàkke yàlla la fi gën a yàggal, yàlla nga gën a wér, ba noo ko bëggee nga defe ko ni.
nga gën a wér ba noo ko bëggee rek nga defe ko ni sa dundu gi daal yàlla nay muy saatu yoon wi na ko ñëpp yéem ànd ak wér ànd jàmm.
Sa dund gii yàlla nay muux ji saatu yoon wi, na ko ñëpp yéem rek, ak ci lépp ànd ko wér nag, ànd ak jàmm. Nee jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke. Kàddu yi Sëriñ Fallu yaa ngi noonu.
Sëriñ Mountakha Mbacké moom Sëriñ Bassirou di xalif général des Mourides sant na bu baax a baax Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda di xalif général des Baye Fall ci jëf ju kawe ji nga xam ne jëfati na ko te lépp bàyyeekoo ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi mu jëm ci xaru tabaski yi. Sëriñ bi sant leen, gërëm leen ci farlu gi ak yitte ju kawe ji, waaye yeesalaat ndigal li nga xam ne moo jëm ci wormaay dëkk bi nga xam ne jébbal na ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi.
Mu ne kàddu yi doy na sëkk, yóbbaale na lépp.
Li ci sama xel ak li ci sama xol lépp kàddu yu
Mu ne kàddu yi li ci xelam ak li ci xolam lépp kàddu yi yóbbaale na ko.
Cant gi ngërëm li moom mun xajul ci làmmiñ.
Mu ne cant gi ak ngërëm li xajul ci làmmiñ bi.
Maa ngi gën a yeesal sama jaayante bu baax.
Mu ne mi ngi gën a yeesal jaayanteem gu baax.
Ci kàddu sëñ Fallu yi.
Ci kàddu Sëriñ Fallou Fall mii.
Di gën a feddali sama laxasaay bu baax.
Di gën a feddali ay laxasaayam bu baax.
Ci fas yéene ko ànd ak yéen.
Mu ne fas yéene ko gën a ànd ak yéen.
Sax dàkk ci liggéey bi.
Mu ne sax dàkk ci liggéey bi.
Ñoo ngi sant bu baax a baax.
Mu ne ñoo ngi sant bu baax a baax a baax.
Kàddu yóbbaale na lépp.
Mu ne kàddu yi yóbbaale na lépp.
Dégg nañ ko bu baax a baax.
Dégg nañ ko bu baax a baax.
Jërëjëf.
Mu ne jërëjëf Fall.
Jërëjëf.
Jërëjëf Fall.
Jërëjëf.
Jërëjëf Fall.
Kàddu yi mu boole ci dëkk bi nag.
Mu ne kàddu yi nga boole ci dëkk bi nag.
Loolu moom itam toll nañ ci bu baax.
Mu ne loolu itam toll nañ ci bu baax a baax.
Moom lu dox baag si rek la.
Mu ne lu dox ba agsi rek la.
Loo xam ne ab tàmbali la.
Mu ne loo xam ne ab tàmbali la.
Te day wéy di wéy.
Mu ne tey day wéy di wéy.
Loolu mooy sàmm xormay sëriñ bi.
Mu ne loolu mooy sàmm xormay sëriñ bi.
Sàmmal ko xormay dëkk bi.
Sàmmal ko xormay dëkk bi.
Loolu ab mën naa doon ab tàmbali boo xam ne.
Mu ne loolu doon ab tàmbali boo xam ne.
Ci ni fi fan ko séentu.
Mu ne fañ ko séentu.
Dëkk bi.
Ci dëkk bi.
Dëkk bi daa am warmay boppam.
Mu ne dëkk bi daa am wormay boppam.
Ndax kii ndax borom liggéey bu rëy bii fi nekk.
Ndax borom liggéey bu rëy bii fi nekk.
Kon sàmm warma ji.
Mu ne kon sàmm worma ji.
Sàmmal ko warmay dëkk bi.
Mooy sàmmal ko wormay dëkk bi.
Mooy gën a jóg nag.
Mooy gën a jug nag.
Gën a jublu ci sàmmal ko lépp.
Mu ne gën a jublu ci sàmmal ko lépp.
Loolu.
Mu ne loolu.
Fan ko séentu.
Fañ ko séentu.
Dëkk bi daa war a moom boppam.
Mu ne loolu fañ ko séentu dëkk bi daa war a moom boppam.
Foofu la jëm.
Mu ne foofu la jëm.
Lii loolu nag ab tàmbali rek.
Mu ne loolu ab tàmbali rekk la.
Waaye mën naa doon tàmbali bu mat sëkk.
Mu ne waaye mën naa doon tàmbali bu mat sëkk.
Boo xam ne day wéy di wéy.
Mu ne tàmbali boo xam ne day wéy di wéy.
Bàgg fa mu jëm.
Ba mu àgg fa mu jëm.
Fa mu jëm nag.
Mu ne fa mu jëm nag.
Ci fii ci kaw suuf.
Mu ne fii ci kaw suuf.
Kenn amu fi.
Kenn amu fi.
Loo xam ne.
Loo xam ne.
La nga am.
La nga am.
Sëriñ bi moo la ci gën a yey.
Sëriñ bi moo la ci gën a yey.
Dafa am réew mu yor Italie.
Mu ne dafa am réew mu ñuy wax Italie.
Capital ba di Rome.
Capital ba di Rome.
Kilifa diine ka fa nekk.
Mu ne kilifa diine ga fa nekk.
Fa mu nekk.
Fa mu nekk.
Am moom am na indépendance am total.
Mu ne foofu mu nekk am na indépendance am total.
Léppam moo ko
Mu ne léppam moo ko.
État boppam la yor.
État boppam la yor.
Kooku te kooku la mu am.
Mu ne te kooku la mu am.
Gënu caa yey Sëriñ Tuubaa.
Mu ne gënu caa yey Sëriñ Touba.
Sëriñ Tuubaa kenn gënu koo yey, gën koo yey ci boromam.
Mu ne Sëriñ Touba kenn gënu koo yey ci boromam.
Kon nag alhamdulilah, sëñ Fallu, ginnaaw foofu la dëkk bi jëm.
Mu ne kon alhamdulilahi rabbil alamin, ginnaaw Sëriñ Fàllu foofu la dëkk bi jëm.
Ndigal laa ngoog.
Ndigal laa ngoog.
Nan ànd ak sunum xel.
Nañu ànd ak suñu xel.
Ànd ak suñu sago.
Ànd ak suñu sago.
Sëñ
Sëñ Daam Sooda.
Sooda mi waxoon naa ko.
Mu ne Sëriñ Daam Sooda mi waxoon na ko ko.
Na ngeen ñi fi Yàlla teg.
Mu ne ñi fi Yàlla teg.
Ci saa si.
Ci saayir si.
Bu leen réer ak ñoom.
Bu leen réeroo ak ñoom.
Waaw, ànd leen koog ñoom.
Mu ne ànd leen ko ak ñoom.
Borom liggéey bu rëy bii.
Mu ne borom liggéey bu rëy bii.
Liggéey na liggéey bi ba mu agsi fi.
Mu ne liggéey na liggéey ba mu agsi fii.
Xat demut.
Xat dammul.
Dara turuwul.
Deret tuuruwul.
Kon nag.
Kon nag.
Li nu bëgg.
Li ñu bëgg.
Rii na lool.
Rëy na lool.
Waaye yomb na suñu borom.
Waaye yomb na suñu borom.
Yombalal na ko it.
Yombalal na ko it.
Moom sëriñ bi.
Moom sëriñ bi.
Kon nag nanu jugaat bu baax.
Mu ne kon nañu jugaat bu baax.
Def suñu xel ci def suñu xel yëpp ci dëkk bi.
Mu ne def suñu xel yépp ci dëkk bi.
Ndax borom dëkk bi.
Ndax borom dëkk bi.
Def ci suñu yitte yëpp.
Def ci suñu yitte jëpp.
Ndax mu gën a sàmm.
Ndax dëkk bi gën a sàmm.
Gën a set.
Gën a set.
Gën a leer.
Gën a leer.
Gën a sell.
Gën a sell.
Waaw, suñu yitte yëpp nañ ko ci def.
Mu ne suñ yitte jëpp nañ ko def ci dëkk bi.
Ñu xam ne lu jot rek am.
Mu ne ñu xam ne lu jot rek am.
Kon nag jublu dëkk bi nag.
Kon jublu dëkk bi rek.
Jubloo war ma dëkk bi.
Mooy jubloo war ma dëkk bi.
Dafa jot na.
Mu ne jot na.
Waaw, kon nag na suñ xel ak suñ yitteeg suñ jubloo lépp.
Suñu xel ak suñu yitte ak suñu jublu lépp nay dëkk bi rek.
Loolu mooy saayir si.
Mu ne loolu mooy saayir si.
Bokkut ak baatin bi.
Bokkut ak baatin bi.
Baatin bi moom.
Baatin bi moom.
Moom bu suñu xel demee ci maam Cheikh rek.
Mu ne bu suñ xel demee ci maam Cheikh Ibra rek.
Mu doy nu soññ.
Mu ne mu doy ñu ak soññ.
Waaye saayir si nag.
Waaye saayir si nag.
Fokk nu yëngutu.
Mu ne il faut ñu yëngatu.
Waaw, noonu kon noonu la demee.
Mu ne kon noonu la demee.
Nanu góorgóorlu bu baax.
Nañu gën a góorgóorlu baax.
Incha allah.
Incha allah.
Li nu bëgg.
Li ñu bëgg.
Ci bëgg ko ngir sëriñ bi.
Mu ne bëgg ko ngir sëriñ bi.
Bëgg ko ngir cëram bu rëy bii.
Mu ne bëgg ko ngir cëram bu rëy bii.
Cëram bu rëy bii nga xam ne fii ci àdduna tàmbalee jëm ëllëg gënu jëm.
Mu ne cëram bu rëy bii nga xam ne fii ci àdduna la tàmbalee jëm ëllëg ga ñu jëm.
Waaw, nam ci def suñu yitte.
Mu ne nañ ci def suñu yitte.
Suñu kem kàttan.
Suñ kéem kàttan.
Dana ko yóbbal fa Waaw, kon nag alhamdulilah.
Dañu ko yóbbal fa ñu bëgg. Kon alhamdulilahi rabbil alamin.
Kàddu Sëñ Fallu yi.
Mu ne kàddu sëriñ Fàllu yi.
Ni ma ko waxee woon rek.
Ni mu ko waxee woon rek.
Yóbbaale na lépp.
Yóbbaale na lépp.
Loolu rek laa ciy dolli.
Mu ne loolu rek la ci dolli.
Ñoo ngi am mbégte bu rëy rëy
Mu ne ñoo ngi am mbégte mu rëy rëy.
seen teewaay bii.
Mu ne ci seen teewaay bii.
Mu sori ci ñun lool.
Mu ne mu sori ci moom lool.
Mu sedd su xol géy.
Mu ne sedd xolam guy.
Soññ nu ci li nuy jariñ.
Mu ne soññuñ ci lu ñuy jariñ.
Bégal nu.
Bégal ñu.
Waaw, loolu noonu leen ko seeral.
Mu ne loolu ñoo ngi lay koy seeral bu baax.
Li nekk ci suñu xol.
Mu ne lekk ci xolam.
Mën nu ko la suñu làmmiñ.
Mu ñu ko génne ci làmmiñam.
Waaye nag Yàlla mi ko def ci noonu.
Waaye Yàlla mi ko def ci moom.
Te defal leen ko ci.
Te defal leen ko.
Moom xam na ko.
Mu ne moom xam na ko.
Borom liggéey bii nga xam ne.
Mu ne borom liggéey bi nga xam ne.
Lu ne ci ne lu ne ci moo tax mu def ko.
Mu ne lu nekk ñun moo tax mu def ko ci.
Loolu moom borom liggéey bi xam na ko.
Mu ne borom liggéey bi xam na ko.
Kon nag nan góorgóorlu.
Kon nañu góorgóorlu baax.
Nan góorgóorlu baax te wéy rek.
Nañu góorgóorlu baax. Te wéy rek.
Waaw, bu nu gis dara.
Bu ñu gis dara.
Lu jëmmam ju tedd jooju.
Lu dul jëmmam ju tedd ji rek.
Nay sunu wommat.
Mu ne nay suñu wommat.
Di sunu soññ.
Di suñu soññ.
Waaw, loolu lan nay sunu jublu rek.
Mu ne nay suñu jublu rek.
Te lu sax ca dàkk.
Mu ne ñu sax ca dàkk.
Waaw, xam ne moo yor wommat bi.
Mu ne ñu xam ne moo yor wommat gi.
Kon nag la ci am solo rek.
La ci am solo rek.
Na loo si yolom.
Na loos bi yolom.
Ban gën koo mën a topp bu baax.
Bañ gën koo mën a topp bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf. Ni ma ko waxee woon rek, maa ngi jégalu.
Jërëjëf Fall. Ni mu ko waxee woon rek.
Li ne ci sama xel mën ma ko.
Mu ne li nekk ci xelam mënu koo yëkkati ay kàddoom.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall. Jërëjëf Fall. Sëñ Moussa.
Su weesoo 1000 xar ak 120 yi nga xamante ni moom la sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda jébbal ki fi nekkal sëriñ Touba, am na yeneen 28 xar yi nga xamante ni at mu jot dañ koy wéyal, muy lim bi nga xam ne moom mooy dem ca njaareem, muy limu xar yi nga xam ne moom la fa maam Cheikh Ibrahima Fall daan yóbbu. Ginnaaw bi ñu jébbalee liggéey ba noppi, mboolem Baye Fall yi delluwaat ci ndigal yi nga xamante ni mooy bàyyeekoo ci kër Serigne Touba jëm ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.